Oh. What's the baby? Big sign.
Tëlëmboy de gosse, big sign de boss. Dama bëgg dugg ñam ba xam ye doon son si ñànkatang di cen flow ni kàkkatar. Sukuraat day gën a tar kum ci kepp ba baay na taalu jeeg bu jar. Woowee ma sa baay bax si yow ni ceebu jën ah. Yaa sa blood ma it tëb sa nigga taxul ma giif giif. Paaka ci bët nga tiit jéema nigga defaat nga diif diif. Faxel nga tegaat lu diip second round ma defaat la fiis. Gis nga ma gis sa dee Zimbabwe kat Sunday si su nga siis am ma way RVCC chaque Sunday. Gis nga ma gis sa dee Zimbabwe kat Sunday si su nga siis away RV chaque Sunday, yeah.
Ñu lay doon, ñu lay doon, yeah. Ñu lay doon, ñu lay doon, yeah. Ñu lay doon, ñu lay doon, yeah. Ñu lay doon, ñu lay doon. Ay doon caat kër gi dina jaay réew ni ngi seewaawu. MC di bëgg ñu jàmm naa leen mat benn yuuxu. Awu, debout, laal tout. Hey, awu.
Hey, comment vas-tu? Mets mon son dans ta voiture. Écoute bien, bro. Oh no, pas de panique. Hey. Je suis le fils de Haïdara. Rien à foutre, bro. Oh no, nigga better.
Gis nga ma gis sa dee Zimbabwe kat Sunday si su nga siis am ma way RVCC chaque Sunday. Gis nga ma gis sa dee Zimbabwe kat Sunday si su nga siis away RV chaque Sunday, yeah.
Ñu lay doon, ñu lay doon, yeah. Ñu lay doon, ñu lay doon, yeah. Ñu lay doon, ñu lay doon, yeah. Ñu lay doon, ñu lay doon.
Gis nga ma gis sa dee Zimbabwe kat Sunday si su nga siis am ma way RVCC chaque Sunday. Gis nga ma gis sa dee Zimbabwe kat Sunday si su nga siis away RV chaque Sunday, yeah.
Oh. What's the baby? Big sign.
Tëlëmboy de gosse, big sign de boss. Dama bëgg dugg ñam ba xam ye doon son si ñànkatang di cen flow ni kàkkatar. Sukuraat day gën a tar kum ci kepp ba baay na taalu jeeg bu jar.